Auzubillahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Mafatihul Bichri International, da leen ak jàmm ci seen émission bi di Appartement des Vertueuses. Tey ñu fi waxtaanee lépp lu laal société bi, lépp lu laal ndaw ñi, waaye itam lépp lu laal jigéen ñi. Tey nag ñu fas yéene indi thème bu am solo ci li ñu fi gis ci at mi ñu génn, muy 2016, ci ay ñaawteef yoo xam ne jeunes yi ñoo koy def, loo xam ne jaaxal na ñëpp, waaye itam jigéen ñi ñu gis ko, ñii di wax ne mujjug jamono la, ñii di wax ne ñi jàngale ñoo jàngaleetul. Ñëpp daal ku nekk yaa ngi wax li waral loolu, di ko jéem a saytu te gisagoo ko. Ñu am fi nag ay invité yoo xam ne tey jii dinañ fi toog, donte duñu jàng, duñu joxe ay leçons de morale, waaye dinañ indi ay fait, wax li nga xam ne moo ko waral, muy cause yi, bu dee am nay conséquences, bu dee itam digal nañ ñu ay solution yëpp dinañ ko fi indi ci Appartement des Vertueuses, ànd ci ak Serigne Mame Thierno mi nga xam ne xamee ngeen ko ci Bichri TV, waaye itam soxna Farmata Lo mi nga xam ne doctorante la foofu ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Yaakaar naa moom itam léegi ngeen miin ko ci Mafatihul Bichri International. Ñi def rek mooy nuyu Mame Thierno Bichri, di ko dalal jàmm ci Appartement des Vertueuses.
Waaw, soxna Soxna, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñuy seetaan ci télévision bi, di am mbégte ànd ak yow jotaay bi, di rafetlu émission yi bu baax a baax, fas yéene ànd ak yow rek ci jotaay bi bu baax a baax. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf suñu Maam Thierno, ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci ni nga ñu accepté invitation bi, di nuyu soxna Farmata Lo bu baax a baax, di ko dalal ci Mafatihul Bichri International moom itam.
Aouzu billahi, bismillahi, inna waliyallahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen mbokki jullit yépp, mbokki taalibe yi nga xam ne yéenay suivre Bichri Info. Di la nuyu soxna Soda bu baax, di la sant, di la gërëm ci invitation bi ñu defal. Jàpp ne nag dinañ xëy na sa waxtaan bi ñu invité tey, dinañ ci mën a wax loo xam ne xam nañ ko, ndax comme ñi ngi dund ci société bi, gis nañ li fi xew, tey it ci lañ bokk, war nañ cee mën a wax, war nañ cee mën a indi suñu xalaat, war nañ cee mën a tam, comme ni nga ko waxee sànq, jéem a indi ay solution yoo xam ne dina jariñ ñëpp, surtout ndaw ñi nga xam ne tey ñoo nekk suñ principal cible. Jërëjëf.
Macha Allah, soxna si, am na solo lool, macha Allah. Xam naa ñuy dugg rek ci waxtaan bi. Appartement des Vertueuses moo xam ngeen ne lépp lu laal ndaw ñi rek, rawatina jigéen ñi, waaye tey dañuy dem d'une manière générale dugg ci ndaw ñi, ndax gis ngeen atum 2016 bi Sénégal fii lañ koy waxee, am na loo xamante ni jot nañ ko fee dégg ci ay ndaw yoo xam ne nii dañoo deful dara, maanaam toog jéem ñoo liggéey, defuñu dara lu dul rey la ñuy waxtaanee. Ndax gis ngeen fi at mi li ñu fi compté ci ay ndaw yoo xam ne dañuy dugg ci kër jàmbur rey fa nit, wala ñu agressé nit, wala ñu def nit naka su dul noonu. Gis fi ay jigéen ñoo xam itam ñi ngi def naka su dul noonu. Xam naa rek li may laaj Maam Thierno ci bu njëkk bi mooy lan moo waral suñu ndaw ñi agressivité bi nga xam ne ñu ngi koy gis temps yi, ndaw ñu jógte rek, loolu nga xamante ne nii mooy jëfin yoo xam ne jëfin yu ñaaw la. Ñi daan jàngale di waar nit ñi dañoo waareetul, ñi daan yar dañoo yareetul, wala lan la exactement cause yi laa bëgg nga dikkal ñu ci, méngale ko ak li nga xamante ni mooy suñu diine.
Waaw, jërëjëf soxna Soda, laaj nga laaj bu am solo. Bu ñu seetloo ci jamono yi, mel na ni nga ko waxee rek, dañoo toll ci at mi weesu yëpp dégg nañ fi ay faat bakkan yu bari, waaye naka jekk du at mi rek la fi nekk, waaye daf fee gën a bari. Maanaam at mi dañ ko ci ràññee lool ba noppi mu tegaloo, moo tax ñu gën, maanaam ñu ñëpp doon ci wax. Waaye teewul buñ seetloo ci Sénégal, dafa nekk dëkk boo xam ni doon naa ko fi wax ci ginnaaw, dafa mel ni dañ leen a tabax ci violence. Maanaam ñoom lépp lu ñuy def dafay ànd ak violence. Bu ñu seetee, toujours ma wax ko, ma ni lu mel ni làmb, làmb boo ko tuddee, am ñoo xam ni dañ naan xëy na da cee dundut, wala dañ ciy dimbali sunu waajur ngir maanaam ndax dañ ciy dimbali sunuy waajur bëgg cee dimbali ko, moo tax ñu koy def. Waaye yu mel noonu boo seetee, état dafay bëgg a ga nit ñi, li ñuy wax ga, maanaam nit ñi sëgg ci dara ba fàtte ko. Moo tax muy jéem a dooleel làmb, waaye moom ci boppam xam na ni jëmmi làmb ak yooyu sax arrangé wu ko, parce que jëmmi làmb ci boppam niñ koy defee sax violence la, parce que làmb ji ñaari nit ñooy summiku, ñaari magum jëmm di dóorante ba deret di génn, nga xam ne bañ nañ ko ba dañoo am sax ay fajukaay yu ñu leen di faje. Kon loolu maanaam dafay wane ñooñu, bu fekkee da ngaa ñëw ci événement di def violence ba pare, li ngay def doon violence, nga bëgg koo tere ñi koy seetaan, du mën a nekk. Moo tax nga gis ñi nga xamee ne ñooy seetaan làmb ji, buñ génnee lu ne dafay xew. Ñaata yoon la fi làmb am, am nit ñu ci faatu ba léegi mujjul fenn? Ñaata yoon la fi làmb am bañ génnee yàq ay kër, yàqi oto?
Agressé ay nit ba léegi nii mujjul fenn. Bu ko defee da nga ñëw ba ci football bii nga xam ne mooy nawetaan yi. Nawetaan yi tamit noonu. Nawetaan yi da ngay gis ñi nga xamee ni ñoom ñooy supporters yi. Toujours dañuy indi violence ci biir nawetaan yi. Te ba léegi mosoo dégg état daan ni nañ ko arrêté, xoolaat ban solution lañ ciy def ak waxtaane ko. Waaye dañuy bàyyi noonu, nga xam ne koñ ak koñ xeex nañ ci ba tàyyi ba am nit fa ñu ci faatu, waaye mujjul fenn ba léegi. Nga seet politique bi, liñ ci gën a ràññee mën nañ cee tudd 2012 bii jàll. Am na nit ñu ci faatu woon ñoo xam ne ba léegi nii daanaka seeni mbir mujjul fenn. Te ña leen mobilisé woon ba yóbbu leen ci ñuy manifester, ñooñu ña ko doon def, politiciens yooyu, ñoom fa ñuy manifester toujours seeni doom duñ fa teew. Ñoom ñoo fay nekk ak ñi nga xamee ni ñoom ñooy ñi nga xamee ni wax nañ leen wax wax bañ gëm leen, ñu yóbbu leen foofu. Bu ko defee ñoom bu yenn jafe-jafe yi amee dañuy gaaw dugg seeni oto dem. Ñi amuli oto nag doon ay doomi jàmbur, war a liggéey, am luñ liggéey ci seen réew, war a yittewoo seen bopp ëllëg, ñooñu la ñuy faat. Sénégal bu ñu seetee jëmmi suuf si 19 millions d'hectares la. Ñun li nga xamee ni moom la ñu dëkke, boo ko doon xayma 7 millions d'hectares yi la. Li ci des lépp forêt la. Léegi nañu xool li ci sëñ bi exploité ak waa këram, li nga xam ne ñoom dëkke nañu ko. Ñaata dëkk moo aju ci sëñ bi ak waa këram? Ñaata dëkk? Kenn xamut nu mu toll. Boo duggee Kajoor, dëkk yi ci ëpp ëpp ci solo waa kër Sëñ Tuubaa ñoo ko dëkke. Boo duggee Bawal jëlle naa ko. Boo duggee Njàmbur noonu. Fu nekk ci Sénégal ñaata dëkk la ñu exploité? Bu dee ci suuf si ci wàllu bay, xoolal Serigne Saliou mi nga xam ni 45 000 hectares la daggoon muy Xelkom. Te Xelkom rek 15 daara la ko defoon, waaye nag moom am na 33 daara. Xoolal kon moom li mu doon jëmbat ci biir société bi, ñaata dongo la yoroon? 60 000 personnes moom la yoroon. Nga xam ne waxtu wu nekk daara ji ñi fiy ñëw ak ñi fiy jóge du tee waxtu wu nekk nag moom yilif na moom ci boppam ay dongay boppam yoo xam ni 60 000 personnes lañ. Ñooñu léegi yar boobu, xoolal li mu participé ci wàllu éducation ci Sénégal. Ba léegi doo dégg ku toog ci télé daanaka di tudd moom, dañuy defee ne rek ab sëñ daara bu nekkoon fee la da ko yor. Xamuñu lim doon liggéey ci biir société bi ñuy dund. Xoolal ku mel ni maam Thierno borom daaru, nga xam ni 40 kilomètres la daa bay diggante Sikori, diggante Daarul Mooti, diggante Karatiel, diggante Sarsara, diggante Koso, diggante Daarul Manaan, lépp 40 kilomètres la daan bay. Am na benn journal buñ bind ci doon wax baykat yi dàq bay Afrique, juróom ñi ñu tudd ci Afrique boole nañ ci maam Thierno. Prisonniers yi bi nga xamee ni 1922 bi nga xamee ni am nañ jafe-jafe fii Sénégal, moo leen may ab dund ni kon nu faatu. Dëkku Afrique yi ñu jege yu bari lebal na leen ab dund ba ci état bu Sénégal. Léegi yooyu yëpp nga seet ko ci biir. Kon Sëñ Tuubaa lim doon jàngale, doon ko jëmbat ci société bi mu doon def ba noppi nga seet te lépp nag li ci gën a yéeme te nit ñi seetluwuñ ko mooy sëñ bi moo njëkk a def jël ay turi dëkk di ko tudde turi lislaam. Ay kër Demba nga daan dégg, kër Sàmba, kër diw, moom nga daan dégg ci déew. Moo njëkk a jël ay dëkk di ko tudde ay Daaru Salaam, Daarul Muxti, Daarul Alimul Xabir, Daarul Xafoor, Daarul Karim. Dëkk yooyu mu doon tudd, lim ci jublu mooy lislaam junj, maanaam kii lislaam dund. Léegi nag kon buñ tollee ci biir Sénégal fii, Sëñ Tuubaa yor njariñ lu mel noonu, yor yarin wu mel noonu, yor doxalin wu mel noonu, nga xam ne moo ko fi taxoon a ñëw. Nit ñi li ñu war a def mooy buñ ne dellu ci njàngaleem, ñu gëm ko te dellu ci. Bu ñu wax nañ dellu ci njàngaleem mag ñi, mag ñi su fekkee am na luñ réalisé, mag ñi ñu doon wax nañ ko andi teg. Yàlla daa dogal lañ réalisé kenn tegu ci bët, xasuma kenn. Ñoom ñu baax lañ woon, nekkoon ay jaamukatu yàlla, waaye Sëñ Tuubaa la yàlla jiital, def am lu mu ko liggéeyee la woon, mu liggéeyal ko liggéeyam bu rëy boobu. Ñoom ñëpp dugg nañ ci biir liggéey boobu. Buñ dee wax, damaa jàpp ni man buñ tuddee Sëñ Tuubaa tudd nañ mboolem ku baax. Damaa jëlele lislaam lañ tudd, ndax moom bi muy yeesal diine ñëpp ci ronam lañ nekkoon. Liggéey boobu kon dañ ko cee dimbali, mën nga ni, ndax ñoom ku ci nekk di jàngale alxuraan wala nga nekk ci di jàngale xam-xam, loolu dañoo jàpp ni kon Sëñ Tuubaa nga ci nekkaloon, ndax loolu moo doon bëgg-bëggam, ci la doon yare. Kon ñoom liggéey boobu bokk nañ ci ñi nga xam ni participer nañ ci dimbali ko ko, ndax loolu yonent bi ko joxoon ndigal ngir mu defal ko ko. Kon liggéey boobu bi nag Moom lañ war a xool njariñ li ci nekk ngir ñu jariñoo ko ñun. Kon li ñu war a def mooy jël ndaw ñi delloo leen ci njàngale moom. Kon xam naa soxna Soda, boo dellu siwaatee dinañu ñëw ci solution yi nga xam ni dana mën a tax ndaw ñi am maanaam valeur yu nekk ci ñoom akub yar ba mën a tax ñu mën a sàmm seen bopp.
Jërëjëf Serigne Mame Thierno, yaakaar naa fi mu dikkee am na solo lool ci causes yi, donte dugg na ci conséquences yi sax, waaye dinañ ci ñëwaat gën ko yaatal ci ndaw ñi nga xam ne nii ñi ngi gis ci jamono yi passé ñuy adonné wu à la violence, di def naka sudul noonu, jigéen ñi sax ñu leen ci gis. Xam naa dinañ ci ñëw ci kanam ndax appartement des vertueuses loolu moo ko tax a jóg bu ñu duggee ba ci biir. Waaye itam indi na li nga xamante ne ni mooy njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, wane ne buñ ci sukkandikoo rek dinañ am solution ci moo yooyu nga xam ne nii mi ngi gangréné suñu société bi. Mu mel ne téere yi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bind na ko, mu mel ne ay Nahjul Hadaay Haaj wala Tazawudu Sixaar, wax na comportement bi nga xamante ne ku nekk di ndaw, donte lu mu ci bind rek ndaw ñi la koy tuddee, waaye mag sax mën na cee jariñu, valeur yi nga xam ne war na ko mën a incarner ngir ci société am du lor kenn, waaye itam yaakaar naa bu ñu taxawee kenn mën na koo bañ a lor. Xam naa ñu ñëwaat rek ci soxna Farmata Lo ci société bi, cause yi ñu li ñu laaj maam sëñ maam Thierno yëpp lañ koy laajal, lan moo ko waral ci société boo xam ne gis nañ de plus en plus ndaw ñi ñu ngi def naka sudul noonu. Boo ubbee internet gis ko, boo ubbee télé yi gis ko, foo ubbee rek di ngay gis ay ndaw di def noo xamante ne nii ci violence wala ci jëfin yoo xamante ne nii dëkk bu ñuy tudd di fa tudd Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di fa tudd ay mag ñu baax, waroon nañ koo mën a bañ a def. Soxna Farmata.
Jërëjëf soxna Soda, ñuy rafetlu bu baax exposé bi nga xam ne sëñ Mame Thierno def na ko, ndax maanaam historiquement moom wax nañu loo xam ne tey jii ku jaaxle woon ci ni Sénégal mel tey fu mu jógee, di nga am lu tuuti loo xam ne di nga ko ci xam. Mu leer ni que ñun ni société bi mel tey xëy na dafa gën a yokku, waaye lu fi yàgg la, da doon raam. Xëy na am na jamono am na ñu fi nekkoon ñoo xam ne mënoon nañoo fanq lu bari, waaye jamono day dox di dox di dox ba nga xam ne maanaam ñu jege ñooñ nga xam ne dañuy mën a fanqal sax day jafe, wala bu ñu leen di tuddoo sax dañ leen di tuddoo rek, waaye naam lañ ñu jàngal wala yoon wañ ñu teg wala lañ ñu digal duñ ca tegu bu baax, wala buñ ca tegoo tam nañ koy defee du doon na nga xam ne mooy doon li gën, mooy doon li tax ñoom lañ ca doon sàkku loolee mën a nekk. Gannaaw nag cause historique yooyu mu ci indi, cause sociale yi ma laaj bëri na. Li ci njëkk mooy li ñuy wax pauvreté, maanaam mooy ñàkk gi ci nit ñi. Ñàkk moom boo ko defee rek sam xel day daal li lay manqué day bëri, bu sam xel demul it li lay manqué day bëri, ndax saa yoo xëyee looy tal doo xëy xool sa njaboot toog di xoolanteeg ñoom ci biir kër gi. Soo xëyee di nga ne ah man kat même bu dee soxna nga sax naa dem wuti loo xam ne dinaa ko mën a indi sama njaboot. Kan laa leen di bàyyeel ci kër gi? Boo amul ko leen bàyyeel sax ay tuut tànk ay juróom juróom benn at ngay bàyyi ci kër ne leen ma dem te ñëw. Mën ngaa dem léeg-léeg yendu àll, yendu àll bàyyi ay gone yu tuuti ñu dëkke di def ay dégâts di wax wala ñuy def naka sudul noonu, doo ci xam dara. Boo ñëwee kenn du la ne doom def na wala doom wax na. Loolu noonu ñuy def di ko màggaale di ko màggaale mooy dem ba benn moment yow bi nga ciy rendre compte day fekk mu wees ba dootoo leen mën a wiññi. Loolu kon déjà prétexte la, prétexte la pour ñu wax ñàkk yar, jégglu ci kàddu yi, wala ñàkk xaw a tegu ci yoon gi nga xam ne ñi ngi koy seetlu ci ndaw ñi, mu gën a doon ci adolescent yi, maanaam ñi nga xam ne doonatuñu ay xale waaye doonuñu mag ñu ñuy wax. Beneen bi ci topp mooy manque éducation de base bi rek. Pauvreté bi moo indi manque éducation de base bi, ndax sa njaboot bu ñu doonee ay xale ay tout tànk nekkandoo ak ñoom di leen gindi di leen wëlbati, defe naa ni tegu ci yoon dina leen jafe, te tegu ci yoon bu leen jafee noonu la ñuy màggaale ba suñu màggee yor jikko yoo xam ne du la neex, non seulement dina yàq kër gi mais buñ génnee tam dinañ yàqaale société bi. Bi ci tegu mooy manque de modèle yi. Modèle manque sax mën nañ ko wax ci benn fànn, waaye beneen fànn bi dañ naan am nañ ko mais niñ koy jëfandikoo moo dul noonu. Ay modèle Sénégal ñàkkuñu ko, mu doon ci góor yàlla yi mu doon ci soxna yi, ñàkkuñu ko. Foo dem wala foo toog wala koo waxal dina la mën a tuddal nit koo xam ne dina la wax ci moom ay jikko yoo xam ne wala ay jëf yoo xam ne tey si yow miy ndaw soo ci tegoo ci jàmm rek ngay nekk, di nga amal njariñ sa bopp, amal njariñ say waajur, amal njariñ société bi. Yàlla suñ borom defal la li ñuy wax saadatu daara ni, ndax yoonu njub moom ak boo ci tegoo di nga dund ci jàmm fii non seulement, mais tamit di nga rafet njortu ne ëllëg bu la suñu borom moomee boo demee macha allah da nga doon aji texe, da nga doon aji texe. Kon modèle yooyu ñun dañoo war a xoolaat di ci roy. Waroo dégg rek ku la wax dara rek nga topp ca, déedéet. Da ngay seet seetantal, dem nag seet ko fa nga ko war a seete.
Ndax doo wër ci mbedday rek wala ngay def koo romb rek dégg mu ne lii wala lee rek nga daal di cay topp. Déedéet, da nga ko seet fa nga ko war a seete, fa nga ko war a seete. Lu mel ni kër Serigne Touba, lu mel ni kër Serigne Touba, Sëñ Touba nekk fi, waaye njabootam gaa ngi fi, lim bind ngi fi. Boo demee ci njabootam gi, non seulement tegu nañ ci ay ndigalam, ba boo leen xoolee, boo jàngul téere yi sax, boo xoolee seen jëmm yi, xool seeni doxalin, di nga doon nit koo xam ne di nga doon yow ci sa bopp royuwaay. Boo jàngee téere yi nag da cay rawati, ndax di bu boobaa boo gisul njabootam gi di nga mën a demal sa bopp, te booy demal sa bopp ci yoonu njub ngay tegu, doo tegu ci loo xam ne dinañ la wàññi mbaa ñu lay xas mbaa ñu la naan yow ci li yàq société bi ngay bokk. Ndax Serigne Touba njariñ dong lañ fi bàyyil, lim ñu fi bàyyil yépp njariñ la. Dinañ ci jariñ suñu bopp, jariñ ci keneen ak keneen. Ndax man si tey su ma tegoo ci yoon, xëy na gone ya nekk sama kër wala ñi may jaxasool, bu ñu gisee ni kii tegu na ci yoon, xëy na mën nañ cee roy. Bu boobaa defar naa sama bopp, waaye defaraale naa ñeneen. Grâce à lan? Grâce à yar bi nga xam ne Sëñ Touba bind na ko bàyyi fi, waa këram itam ñi ngi koy doxale, ñun ñu ciy xool di ci roy saa su nekk. Defe naa ne loolu tam bu ñu ko defee lu am solo lay doon. Prise de responsabilité bi tamit ci parents yi am na refus bu ci nekk, ndax kii mënaluma ko dara ci xale. Da ngay gis école, parent d'élève bi woote, yaayu xale bi ñëw, xale bi am na 7 ans wala 8 ans, kooku ndaw la, nga ñëw ñu ne la sa doom lii lay def, lee lay def, nga ni man de wax naa ba sonn waaye mënaluma ko dara. 7, 8 at nga ni mënaluma ko dara, loolu refus la, daw sa responsabilité la. Non seulement war ngaa mën ne maître bi lu ci war def ko, sama yoon nekku ci, ndax yaa koy jàngal, yow laa ko dénk. Waaye tamit war nga bu ñëwaatee ci kër ga, yow loolu maître ba doon def ca école ba nga mottali ko, ndax responsabilité première bi parent bi la war, ndax suñu borom ci yow la jaarale gone gi. Xëy na maître ba daf koy téye benn at, 2 at, jox ko keneen, waaye yow keroog muy wàcc ci kaw suuf ba keroog ñu koy delloo suñu borom, responsabilité boobu du la mës a wàcc yow miy waajur bi. Kon loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Suñu doom yi ak lépp luñ mënti dugg ak lépp luñ mënti nekk, nañu xam ne saa su ne dañ leen di war di jubbanti, waru ñoo toog mukk mukk ba naan kii mënaluma ko dara. Loolu moom doonut waxi waajur, dañ koy wax nag souvent, dañ koy dégg, waaye loo xam ne la lu ñu war a teg ci suuf la, ndax loolu xale bi non seulement bu ko déggee sax dina tax mu gën a ne ah man kat kon lu ma def dara du ci mujj, ndax comme ki ma war a jubbanti, ki ma war a yar nee na mënaluma dara, kon man lu ma neex naa def, dara du ci mujj. Bi may mujj nag mooy influence des médias. Influence des médias moom am na lu baree baree bari loo xam ne yàq na ko ci ndaw ñi, ndax da ngay yor tey sa télé, yor sa téléphone wala leneen, internet baa ngi fi, télé yaa ngi fi, te maanaam du ñëpp a mel ni Bichri TV nga xam ne dañuy jàngale rek, nekk ci lu baax, wane liggéeyu Serigne Touba, jubbanti ndaw ñi ak ñenn mag ñi nga xam ne tegooguñ ci yoon. Am na ci rajo yeeg télé yoo xam ne maam boo leen di déglu moom mbaa ngay intéressé ñu ñoom ci safaanu rek ngay dëkk. Kon influence boobu am na ci solo, te kër yi mel na ni parents yi contrôlé tuñu ni seen doom yi di utiliser matériel yooyu. Dañ leen di bàyyi ci télé bi ñuy seetaan lu leen neex ba waxtu wu leen neex, dañ leen di bàyyi ñuy yor ay téléphone di dugg ci site yu leen neex tam di def lu leen neex. Te jàpp naa ne loolu jaaduwul, du dëgg, du yoon. Bu ko jaree sax nga wut ay technicien ñu ñëwal la sa kër. Matériel moom léegi xam nañ ni luñ ci mën, lu waaye mën a def tam keneen mën na koo dindi. Mu jar nga defar sa matériel noo xam ne boo fa nekkul tam dina ci def loo xam ne say doom danañ ci yem fa nga bëgg ñu yem ci, fa nga bëggul tam ñu àgg fa duñ fa àgg. Soxna Soda, ñu yamandeegum foofu ba keroog ñuy duggaat ci weneen wàll ci waxtaan wi.
Macha Allah, soxna Fatmata, yaakaar naa fi mu indee cause yi am na solo lool. Xam naa dañuy comme temps bi moom dafay xaw a gaaw, ñu dem xool seen rubrique bàyyi si xel rek, ñu xool lépp lu ñu indi rek, point de vue bi nga xamante ni l'islam am na ko ci, te buñ fi tegee suñu tànk jariñu ci. Ñu dellu si waat léegi ci.
Jërëjëf soxna Soda Fall, ñu ngi lay sant bu baax, di am mbégte ci ànd ak yéen ci émission bu am solo bi. Thème bi ñuy waxtaan nag doon yàqu-yàqu jamono yi. Li ci jiitu rek mooy borom xam-xam yi dañuy wax ni jamono du yàqu, waaye ñi ko dëkkee ñoo yàqu, te loolu alxuraan la, ndax suñu borom day wax ni inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin xataa yughayyiru ma bi anfusihim. Dan yàlla moom du maanaam soppi jamono, ndax jamono boo xoolee jamono mooy suñu borom, waaye nit ñi seen bopp ñoo mën a soppi jamono, yàlla ànd ceeg ñoom. Kazalika tamit bu ñu demee ba naan yàqu-yàqu jamono, kon day mel ni nit ñi ñoo fi indi yàqu-yàqu yooyu, te loolu bu ne nit ñi mooy jikko yi, ndax jikko yi mooy melokaan yi nga xam ni mooy melokaan yu tedd yi nga xam ne moom la Yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale. Mu mel ni kon lu àdduna di dem muy gën di yàqu, ndax Serigne Touba day wax ci aaxiru zaman, di wax ni aaxiru zaman mooy jamono joo xam ni jamono ju doy waar la ci jikko yu yàqu, waaye tamit ci maanaam mooy yàlla goo xam ne bari na. Yàqu-yàqu jamono nag ni ñu ko mën a jàngate suñu jamono ji bari na, ba mën nañ ko def ay tomb yu baree bari. Soo xoolee ci wàllu jikko yooyu ñu wax, Dem na ba maanaam li ñu gënoon a xam maanaam ci nit ñi, nit ñu baax ñi daan ko roy, léegi amatul. Ci solin mën nañ ko jël ci ndaw ñi rek, nga xam ne léegi maanaam colin gi doy na waar ci rafle gu mu rafle, te loolu tamit jikko la. Ndax réew moo gis wala niñ ko alxuraan di waxee, maanaam xeet woo gis rek dañoo am civilisation boo xam ne moo leen caractérisé. Civilisation boobu nag ñun dañoo dem ba toll foo xam ne àdduna bi yëpp boo xoolee léegi benn village planétaire la, nga xam ne ki dëkk Sénégal ci misaal, ki dëkk Amérique mën na ko yar. Xam ne kon duñ bokk ay cosaan, duñ bokk ay gëm-gëm, te moom mën na roy ci ñoom. Kon boo xoolee léegi jeunes yi pratiquement mën nañoo wax ni ñu ci bare bari boo leen jëlee ci fànn boobu, ci wàllu colin gi wala ci wàllu waxin wi wala ci maanaam wàllu melokaan yi, mel nañ dem nañ ba li ñu cosaanoo, maanaam fañ ni ñu daan yaree léegi maanaam melatuñ noonu. Te loolu li ko waral mooy dañoo am keneen ku ñu yar. Ki ñu yar loolu nag li ko yombal bokk na ci tamit maanaam bu ñu jëlee ci xarala yu bees yi muy internet, nga xam ni lu mel ni Facebook, lu mel ni réseaux sociaux yi, bu ñu ko jëlee d'une manière générale, bokk na ci li nga xam ne tout le temps information moom day jàll. Nga xam ne léegi influence boobu muy def ci nit ñi nag moo waral maanaam seen i jikko di soppeeku. Nga xam ne léegi ni ko sëriñ bi waxee ni wax ne mujj jamono mooy yàlla gi day bari, nga xam ne nit ki foo toll léegi mën nga wax ni maanaam mën nga dëkk ci bàkkaar, rawatina suñu téléphone yi ñu yor, nga xam ni saa su ne mën la ci yónnee loo xam ni maanaam lu safaanu la, loo xam ne mën naa jur ay bàkkaar. Waaye tam mën ngaa toog fi nga toog maanaam di mooy yàlla sa borom ci téléphone bi nga xam ne moom nga. Te loolu bi ko yombal boo xoolee mooy nouvelle technologie. Tom boobu sax laa bëggoon gën cee insister, ndax mel na ni jamono ji moo lëmbee jamono ji. Te bu ñu xoolee ndaw ñi ñëpp ñoo am accès, maanaam accessibilité ci wàllu way xarale yooyu, nga xam ni kon mën naa wax ni kon ni wax sànq ci wàllu yar gi rek am nañ keneen ku leen yar ku dul maanaam seen waajur yi nga xam ne moom lañ xamoon. Ndax bu njëkk ba nit ki da nga daan jur sa doom, xool koo xam ni ku la doy la ci wàllu jikko, maanaam nga dénk ko ko mu di la ko yaral. Waaye léegi comme ni ma ko waxee léegi dem na ba maanaam nit ñi maanaam ci mbedd mi la ñuy yaroo. Ndax am na kilifa gu baax gu doon wax ni ku am kilifa du gàgganti ko ci mbedd. Te mel na ni léegi ñu ci ëpp ci ndaw ñi maanaam ci mbedd mi la ñuy yaroo. Bu ma nee mbedd mi nag mooy comme ni ma ko waxee, da nga yor, mën ngaa ne sa biir kër ba pare nekk ci mbedd mi, ndax téléphone bi nga yor yaa ngi ci jokkoo ak ñeneen ñoo xam ñu ngi nekk ci yeneen i barab, te mu mel ni yéen a bokk fu ngeen juddoo, mel ni yéen a bokk cosaan, te demul noonu. Kon daal yàqu-yàqu jikko yi maanaam bu ñu ko doon jàngat, loolu mooy tomb bi nga xam ni moo ci gën a am solo, ndax influence bi nga xam ne mi ngi koy def ci wàllu dundin wi maanaam fës na loolu. Te loolu bu ñu xoolee ci ndaw ñi la gën a bari. Beneen bi nga xam ne tamit mënees na ko indi ba léegi mooy ñàkk sutura goo xam ne am na, ndax léegi nit ñi yàkkamti nañ ci misaal léegi ci réseaux sociaux, yàkkamti nañ def njuumte bañ jël ko daal koy dugal, su ko defee mu wër àdduna bi ñëpp xool ko di reetaan, wala boog bu dee koo xam ne ku def ayib la, ñëpp di ci yéem, nga xam ne àdduna bi dañ ci jot. Kon sutura googu amatul. Te yam saa sam dana wax ne képp ku suturaal ab julit, suñu borom bu ëllëgee yamal xiyaam dana la suturaal. Ñàkk dimbalante gi tamit bokk na ci tolluwaayu jamono ji, ndax léegi tamit kenn ku ne ni ko ni olof ni muy léebu di wax naan njariñ loo fekkee, ndax xam ne léegi kenn ku ne sa bopp rek nga tal, maanaam jàpp nañ ni dimbali doomu aadama léegi nit ki boo ko defee da lay tardeel. Kon yooyu yëpp tamit bokk na ci yi nga xam ne mënees na ko maanaam jàngat, nga xam ne léegi dem na ba ci ñi nga xam ne dañoo bokk ndey ak baay, nañ war a jàppalante dimbalante ko dëgg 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 des na. Te loolu lépp li ko waral mooy xëccoo àdduna ak njëkkalante. Te loolu tamit mel na ni jikko yi yàqu moo ko def, ndax lislaam moom lim santaan dafa wax ni kenn ci ñun du gëm li fekk li mu bëggal boppam maanaam moom la bëggal mbokkam. Kon buñ demee ba jàpp ne nag maanaam njariñ loo fekkee wala bokk di jàpp nañ ni kenn ku ne bopp sa bopp moom lañu gën a gis. Kon loolu tam mel na ni jikko yi maanaam sore na lool ak fa nga xam ne noonu la ko lislaam jàngale. Bu ñëwee ba tey ci wàllu yërmande tamit, ndax yërmande mooy nit ki nga xam ne da nga ko tane, nga tanee ko lenn, moo xam ci alal la wala ci xam-xam la wala ci xel la, nga fexe ba dimbali ko ci. Kon te loolu mel na ni léegi itam lu tumuraanke la, day mel ni nit ñi dañuy yàkkamti ko nekkal, da nga yàkkamti mu def njuumte ba nga wasaare ko, maanaam génne ko, te loolu tamit du jikkoy jullit. Kon yooyu mat naa bàyyi xel. Suñu bëggee nag maanaam dellusiwaat ci jikkoy rafet yi nga xam ne moom la Yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale, nga xam ne yàlla suñu borom ci la ko tagg ba ne ko innaka la ala xuliqin azim, nga xam ne mooy jikko yi yow kat yàlla def na ci yow ay jikko yu tedd yu kawe. Te Yonent sallallahu alayhi wasallam suñu borom da koy wax ci alxuraan ne ko idfa billati hiya ahsana, maanaam na nga fexe ba muy noon yi képp koo xam dalaa tooñ mbaa mu indil la loo xam ni maanaam say ala, maanaam indil la loo xam ne ñaawteef la, yow Yonent sallallahu alayhi wasallam na nga leen dikkee ci li gën a rafet, idfa billati hiya ahsana, li nga xam ne moo gën a rafet na nga leen ko dikkee. Loolu mën na ci joxe misaal rek ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne am na koo xam ne da ko doon tooñ bis bu nekk ba yàlla dogal ci tënk rek mu feebar, moom Yonent mu jug dem seeti ko. Jëmm jooju ba mu ko gisee keroog dafa tudd yàlla daal dugg ci islam.
Mooy lam ko doon tooñ la muy bari bari, teewul moom ba mu demee ba gis ni kii kat ku donte du jullit waaye tawat na, ngir àqi dëkkandoo mu dem seeti ko. Kon nag nañ dellusiwaat ci njàngaleem yenn saa salaam ak njàngaleem Serigne Touba ak yarum mag ñu baax ñi. Loolu bu ñu ko defee danañ mën a génn ci maanaam yàqu-yàqu jamono yi. Waaye daal ci tënk, jamono ji moom du mës a yàqu, waaye jikko yi mooy yàqu. Ba tey ci solution yooyu, maanaam bokk na ci wàllu jàng, muy wàllu xam-xam, ndax xam nga Serigne Touba dafa wax ne bu ñu bañee gàcce nañu lépp lu ñuy def nañ ci jiitu jàng. Jàng googu nag li jiitu mooy ñu jàngal ñu suñu diine, jàngal ñu suñu cosaan. Te mel na ni réew mi ñu nekk muy Sénégal, boo xoolee système éducatif bi fi nekk, maanaam xam-xam bi nga xam ne moom lañu fi jàngale, te ñu jàngale xam-xam, waaye yar bi nag dafay des. Te loolu maanaam day daal di interpeller nag ci responsabilité parents yi, ndax alxuraan day wax ne xu anfusakum wa ahlikum naara. Léegi boo xoolee parents yi tamit am nañ liggéey bu am solo bu ñu war a liggéey ci njaboot gi, mooy di saytu maanaam njaboot gi ci lu ñu nekk, xam ci lu ñu dugg, di waxtaan ak ñoom, ndax waxtaan wi tam dafa manqué, ndax léegi jamono ji xat na ba kenn amatul jot di toog sa njaboot. Te loolu am solo, ndax boo teewul sa njaboot waxtaan ak ñoom tam ñeneen waxtaan ak ñoom. Kon parents yi war nañoo gën a bàyyiwaat xel seen responsabilité, bañ ni olof yi wax njabootu kanaar jur doom rek bàyyi noonu dem, waaye nga di ko saytu ak wàllu xam-xam bi. Kon loolu daal bu ñu ko defee, delluwaat nag indiwaat yaru mag ñi, ndax da ngay gis ko xam dañ koy yar ci yar bu baax, mu jur njabootam daal di xeeb moom lan ko yare woon, daal di jàpp ni moom léegi jamono toll na foo xam ni maanaam modernité wala yeneen ak yeneen ci la war a tënk njabootam, wala boog mu libéré leen bàyyi leen ñu dem. Te loolu tamit lu mat a wattandiku la. Mag ñi ci loxo yi ñu jaaroon ba defaru, kenn ku ci ne boo ci jaaree jaarale sa njaboot, mën naa am kon yàqu-yàqu yi ñu wax dana wàññeeku bu baax a baax a baax. Kon nag jikko yi la ñu war a nafaraat, gën cee góorgóorlu, gën cee farluwaat. Kon ñu ngi jégalu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, soxna Farmata, yaakaar naa ni nga xam ne ñëwee na ko ci cause yi li waral la ñaawte fi ñuy gis ci société bi nii te ndaw ñi di ko def, di ak violence bi nga xamante ne ñu ngi fay adonné. Yaakaar naa wax na waajur yi nga xamante ne nii léegi de plus en plus seen ay responsabilité matalatuñ ko, ndax xam nga ne dañuy boole dem di génn ci kër yi di liggéey, boo bëgg koo boole yar gi, moo tax faaw mu am ci bu sooxee, surtout bu ñu privilégié liggéey bi, yaru ndaw ñi itam dina am loo xamante ne nii dina demee naka sudul noonu. Indi na waat média yi itam, télé yi nga xam ne ñu wan nag violence bi, ñu ngi ñu koy wan ba ñu yaakaar ne mooy dëgg, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii ñu ngi koy gis ci suñu société, ba ndaw ñi yaakaar ne lii lañ war a def. École yi ñu waroon a sàkkoo xam-xam itam ñu fay dégg naka su dul noonu. Xam naa dinañ ci ñëwaat léegi. Li may laaj ci sëñ Maam Thierno rek mooy boo déggee li nga xam ne soxna Fatmata Lo wax nañ ko, ndax amul loo xamante ne nii war nañ koo mën a def, li ñu naan mieux vaut prévenir que guérir, ba prévenir yenn yi nga xam ne ñi ngi am ci société bi te sukkandiku ko ci suñu diine?
Jërëjëf soxna Soda. Waaw, jërëjëf soxna Fatimatu. Li mu andi am na solo lool, ndax yi mu wax ci yi nga xamee ni mooy sabab nit ñi di manqué maanaam yar di doon problème, ndax nit bu amul lu mu lekk rek xëy na mu am jafe-jafe yar, ndax du ko tal. Waaye tamit bu ñu delloo ci yar fi mu tàmbalee, ni ko lislaam attee, mooy maanaam nit ki na nga fexe ba fa mu tàmbalee bi yaram mooy waajuram. Waxuñu nag ñu téye waajuram di ko yar, ndax nit koo xam ni soxna boo ko amee du caagi ne da nga loo ci fekkutoon jërutul di ca def, ndax doo ko ca gaaw a am. Donte ni nit nag moom man nga di jëf ba mu li taqoo gi ngeen di taqoo dafay tax mu jël sa jël ci yow ay jikko. Waaye nag du tee yaa ngi koy tàmbalee ci li alxuraan waxoon: wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi. Maanaam dem ut suuf su baax soo xam ne yaakaar nga fa ni nangu na, nga daal di fay ut jiw bu baax, ji ko fa ba noppi it di ko sàmm, tey xaar, tey xaar, tey xaar, tey xaar meññet mu baax. Waaye su fekkee ni li alxuraan waxoon ni yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuhuban wa qabaila li taarafu, bi mu waxee ni bind naa leen, def leen ngeen di ay nit ñoo xam ni da leen a tàqale ci ay peuple yu bokkul. Yooyu bi mu waxee, waaye nag ngir ngeen xamante, ngir ngeen xamante googu mu waxoon, daf cee wax maanaam tu caagi ni masalan da ngay dox rek ba fekk jigéen joo xam ni da nga koo gis mu rafet rek, taar ba bàyyi la ca nga jël ko, xamoo ban xeet la bokk, xamoo ban façon la, loo ca fekk ba ca loo ca am jël. Bu loolu jàllee da ngay fexe ba bu doom ji juddoo ñu tudde ko turu baax. Léegi nag yar li tax suñu société bi genn wàll gi yëpp yaru jafe mooy lekk lu lew, mooy suñu problème. Lekk lu lew, nit bu lekkul lu lew mënta jëf yiw. Loolu Yonent bi wax, nit faw muy lekk lu lew, loo xam ni dafa lew. Waaye nag jamono ji dafa mel ni lekk lu lew daa jafe, maanaam am lu lew looy lekk. Moo tax say njaboot boo bëggee ñu yar leen yomb, ñuy jëf lu baax yomb leen, dañuy fexe bay lekk lu lew. Jaamu yàlla kum Kum yombul ci yow rek, lekk lu lew da laa jafe. Nit nag daa war a sàmm ba fexe bay lekk lu lew te koy dundale ak njabootam. Bu loolu jàllee, moom ci boppam mu fexe leen a yar yarub diine. Yarub diine nag moom, nit ku waajur mënalu dara amut. Dañ naan ni ko soxna Fatma da waxee léegi, nga am doom bu moom 7 at nga ni mënalu ma ko dara. Koy dundal mu yeewoo ci sa kër, nga moom sa kër ba mu koy tabax fekke woo, wala bu dee da ngaa luyee fa nga ko luyee ba nga koy fay xamut noo ko foo ko jëlee, yaa koy jox mu lekk, di ko jox mu naan, di ko dundal ci biir kër gi, yilif ko ba noppi ni mënaloo ko dara. Loolu da nga koo maanaam da ngaa wax lu la neex, ndax suñ borom nit ñi dañoo jiitalut yitte yàlla ci seen yitte. Yitte yàlla mooy li la yàlla sant nga jiital ko. Boo ko defee da nga am maanaam dana yomb ci yow, waaye dañoo jël seen intérêt yi bopp jiital ko. Parce que masalan nit doomam day nekk ci biir këram di dem di indi xaalis di ko jox, xale bu jigéen boo xam ni xamoo fu mu jëlee xaalis, liggéeyul, amul benn salaire bu ko war a mën a may yenn xaalis yi. Mu ñëw, ñu ci bari ci dëkk bi léegi seeni kër yi ñu luwee, seen doom yu jigéen ñooy ñëw fay kër ga, di fa joxe dund, di joxe nangam. Léegi ñoom, li ko soxna Fatma waxoon, problème mu dund lañ am. Problème mu dund boobu moo leen yóbbu ci contrôler bi ñu war a def sax seen njaboot ngir xam fan la jëlee alal ji, ndax lew naag lewut, duñ ko def. Mooy tax day mujj daanaka da leen di wóor ni moom kii taxawaalu lay def. Te it bu ko ku ko fa man di seet si it, dañ koy accepté ci biir kër gi, ndax xamatuñ, ndax ñoom dañ naan ku la mënal sañal la. Li nga xamee ni moom la leen di jox ñuy lekk moo tax sañatuñoo wax. Moo tax bu ñu bëggee daal nit ñi yaru, dañ leen delloo ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Bu ñu waxee diine nag, maanaam diine fu ñu ko tuddee day diis. Man seetlu naa ni Sénégal man mosuma gis man benn manifestation boo xam ni dañuy manifester pour maanaam ni bu éducation. Seetlu naa ni ñi ciy manifester ñëpp, li ñuy def mooy enseignants yi ñooy génn ni fayuñ leen. Pour ñoom jàngalekat yi ñooy génn ni fayuñ leen. Élèves yi génn ni jamono yi suñuy classe doxatut. Mais mosuma gis nit ñoo xam ni duñ ay élèves wala du ñuy étudiant wala du ñuy enseignant wala du ñuy jàngalekat ak yooyu génn taxaw ci mbedd mi di manifester pour éducation dox. Loolu mosuma ko gis réew mi. Kon dafa mel ni ni ñu war a bàyyee xel yar bi ngir ëllëg li yi nga xamee ni moo ciy mën a juddoo. Ndax man bu ma toogee ni du ma élève, du ma étudiant, du ma jàngalekat, ba tax du ma jéem a gëstu loolu wala di ko jéem a fexe mu dox, su boobaa man conséquences yooyu man dama ciy dugg. Dama koy wax toujours te fu ne laa koy waxee. Lii mel ni seen Petit Gallé bii, lu garaaw a garaaw a garaaw, lu ko gën a garaaw amul. Te toujours ma wax ko ni Macky Sall moom, xawma kañ laa koy gis, xawma it nu ma ciy mën a waxe, waaye lii waru koon a bàyyi mu jàll. Ndax ndaw ñoo xam ni ñu ngi leen di jàngal musique. Léegi li gën a garaaw du ñoom, bu doon yem ci ñoom dong mu tane, waaye suñu ndaw ñi nekk ci réew mi, bu ñu seetaanee télé bi, dañuy dem ba defee ni maanaam ñii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Li gën a garaaw nag, waa ji Youssou Ndour, dama koy tudd ndax moom bi mu koy def laqatu. Li tax ma tudd ko mooy bu ma ko moom ñëpp xam nañ ne moo ko jiite, wala ñi ko jiite yëpp it moo leen yilif. Léegi nag li tax mooy bi muy jàngale dafa am xam-xam bu muy jàngale. Xeetu xam-xam boobu mooy bi mu jëlee seen Petit Gallé ñu def tur yi gën a sell ci réew mi ci wàllu diine, moom la leen jël: Muhammad, Saliyu, Maam Jaara, yi gën a garaaw yi nga xamee ni moom la ñu moo ëpp valeur ci turi diine yi, rawatina ci suñu biir réew mi, moom la jël. Maam Jaara mi nga xam ni moo gañe woon bii jàll, du caagi ni moo dàqa way ci seen Petit Gallé bi, waaye li tax ñu def politique gu jox ko ko mooy dañoo bëgg a wane ni am Maam Jaara bu ko neexee mën naa nekk Miss Sénégal, bu ko neexee mën naa nekk musicien, bu ko neexee. Maam Jaara li ñu ko doon séentoo ba tax sëñ Moustapha moom Sëriñ Bachir radiyallahu anhu war daaw defoon daara ji ci Poroxaan ngir Maam Jaara yaru. Léegi dañuy dëjjati Maam Jaara ca lañ ko xamee woon, andi ko nag ci d'une manière générale, maanaam nit ñëpp daal mën nañoo bokk di def lu leen neex. Maanaam amatul ku yor tur wu baax ñu naan ko léegi yow da ngaa war di muuru. Maam Jaara lañ ko xame woon muy jàng alxuraan, nit ku baax la woon, koo xam ni di daan liggéey liggéeyu kër, ku sàmm la woon, ko def nangam. Léegi loolu la ñuy fexe dindi image boobu. Léegi moo tax ñu fexe ba def politique boobu, Maam Jaara moom mu gañe ko. Bu ko defee nag ñi xamul wala ñenn sax ci murid yi mën naa am ñu defee ni ndam la boo xam ne naan ah moom soxna Jaara nangam. Boo seetloo Sénégal, ñaata Maam Jaara ñoo jël Miss Sénégal, ba ci ki ko mujj jël muy Maam Jaara Caam Lisa moom doon def film boobu. Bokk na ci yooyu liñ ci jublu mooy dañoo bëgg a wan nit ñi ni leen maanaam Maam Jaara biñ doon jéem a askanale, ndax film yooyu financement yi fi muy jugee tubaab yi Dañ def ay film yoo xam ne ci nasaraan lañ ko teg. Seetlu nga ni film yi fi jaaroon, tàmbalee ko ca Marimar ba ci ay Tour de Babel, xeetu salon yi ak yi fi jaar yépp rek yi ñuy indi, benn bu ne timis lañ koy teg. Te buñ koy teg, yoroon naa ci yu bari yoo xam ne takkatuma ko bo ca jamonoy Marimar 98 ba fii ñu toll, am na yuy daw yoo xam ni bu timis jotee, bu sa yaay bu gone gu nekk ci télé bi, boo ko yónnee mu bañ. Te li ko waral mooy film boobu. Léegi liñ ci jàngale mooy yàq. Léegi nag ñu wëlbatiku jël ay film def ko ci wolof, ba ci kii bi, Wiiri Wiiri bi. Ndax Wiiri Wiiri bi, ki nga xamee ni mooy jouer rôle bi, nga xam ni moom mooy acteur bi, mën nañ ni moom am na yeneen film yoo xam ni ñaari côté la. Benn bi, man ci côté murit bi laay wax, mooy moom turam mënoon nañoo dimbali ngir jëmmi Sëñ Tuubaa changé ko ba mu koy def. Ndax Cheikhouna ñëpp xam nañ ni dafa fort lool ci ñun, te murit yi ak ñenn ñi mën nañ koo bañ a bàyyi xel. Waaye léegi ñi ngi jàngal xale bi tuddoon Cheikhouna, mu am valeur ci moom lool, donte ñoom mën nañ koo bañ a seetlu, mën nañ ko cee bañ a jublu it, waaye loolu war nañ ko cee bàyyi xel. Mooy moom nan naa dem ba jàpp ni Cheikhouna léegi mën naa nekk n'importe qui. Te nañ daan jàppee am Cheikhouna mu war a doon, ñu ni ko yow kat kiñ la tudde daa sell wala sa tur bi daa sell, nangam ak nangam, dañ koy dindi. Beneen bi mooy ñi ngi jàngal ñun suñu ndaw ñi ni leen boo bëggee jigéen war na laa mën a jaral lu ne, donte da ngay dugg kaso, donte da ngay jaay drogue, donte da ngay sàggane sa yaay, donte da ngay dogoog ñëpp ngir am jigéen ji, loo mën di def baax na, waaye na nga am loolu. Kon mbëggeel lañ lay wan ne la war naa mën a àgg foofu. Kon ñoom loolu la ñuy jàngale, te loolu ku gën a garaaw amut. Te dëkk boo dem am na budget bu ñuy financé ci maanaam ay téléfilm ngir wàllu éducation, te réew mi dafa mel ni loolu amu ko. Waroon nañoo am ay acteurs yoo xam ni wala ñii di jouer téléfilm yi, ñu leen di fay ci ñu leen jox xaalis boo xam ni dañuy xool ñi nga xamee ni mën nañoo jouer ay rôle yoo xam ni ay histoire lay doon yu amal njariñ société bi ñu koy jouer. Waaye yooyu yëpp nag dafa dàqu. Kon faw ñu delluwaat ci njàngaleem Sëñ Tuubaa ngir gën koo kii. Soxna Soda, ñu ngi jégalu bu baax ci guddal gi, waaye loolu rek lañ bëggoon a leeralaat. Jërëjëf.
Macha Allah, suñu maam Thierno, yaakaar naa fi mu ci duggee am na solo bu baax a baax. Waaye fi nga xam ne appesantiru na fa rek muy suñu programme yi ñu gis ci télé bi ci yàq jikko yeeg yàq yar gi, yaakaar naa ni ñëpp gis nañ ko ci li ñuy wan ci violence internet bi sax mi ngi noonu. Da ngay jékki-jékki ñu wan la nga ubbi, yow daanaka seetoo woon loolu, waaye boo ubbee moom ngay jàkkaarlool, mu mel ne kenn muccatul. Dafa mel ne àdduna dafa toll foo xam ne boo waxee ñu ne mondialisation bi, lépp dafa ubbeeku, lépp dafa mujjee jaxasoo. Kon mucc dina nekk loo xamante ne nii lu jafe la. Barki dem rek maa ngi gis benn professeur boo xam ne muy génne benn essai tuddee ko "Entre sécheresse intellectuelle et désert de programme". Maanaam loolu li mu ci bëgg a wax mooy programme yi nga xamante ne nii métti na ko te muy am ci benn ci télévision Sénégal yi, te ñi ci mucc dafa mel ne bariwul, ndax ñi daan woote diine sax dañuy dem au fur et à mesure ñuy dem dañuy dem ba dugg ci naataatalax gi, dugg ci woyeeg kii meeg yoo xam ne nii xëy na au début doon nañ ko bañ. Ni ñuy def rek mooy dem xool seen rubrique Yiwte Taaru, dellu si waat léegi àggale Appartement des Vertueuses.
Yallahu bil Mustafa.
Sindidi Allah wa bi khalilika Ibrahima ya Allah, ya Allah bil Mustafa sindidi Allah wa bi khalilika Ibrahima ya Allah, ya Allah bil Mustafa sindidi Allah wa bi khalilika Ibrahima ya Allah, ya Allah bil Mustafa sindidi Allah wa bi khalilika Ibrahima ya Allah wa bi kalimika Musa qadirin wa bi Su'aybin wa Ismaila ya Allah wa bi Sulaymana اليوم يساوي وزكريا يهود يا الله هارون يا إسرائيل ياسين وآدم ويوسف وبإسحاق وخيرهم من الأنبياء والرسل لك يا الله وبالملائكة ترا ثم ساوتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله وزايب النفيس رافع قابل أرواح الخلائق أزرائيل يا الله وبسابتي ثم الأولياء معا والعاملين من الأخبار يا الله وبصديق وبالفاروق ثم بذي نورين ثم بذي يا الله بمالك سلمازا يا شافعي أبي حنيفة أحمد المحمود يا الله بلا والقلم محفوظ ثم بعرشك العظيم وبكرسي يا الله وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جاء به والروح يا الله بلغ صلاتي وتسليمي عليه له ولا وصحبه والأزواج يا الله وأسبلن علينا رب عافية وهب لنا القصد في دارين يا الله.
Jërëjëf, mu mel ne tey temps bi moom daf ñu xaw a xoj lool, waaye ni may def rek mooy ñëwaat ci soxna Farmata Lo. Yaakaar naa li fi maam Thierno abordé yëpp am na solo, waaye dañuy ñëwaat ci mbokku jigéen ñi, comme dañ ko naroon a xaaj ci ñaari pàcc. Bu ñëwee ci jeunesse bi d'une manière générale, ñu ñëw ci ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi. Temps yi ñu ngi gis ay jigéen, donte am na loo xam ne dañ ko tuddee na mu demee ndax par rapport ak télé beeg di yëfu diine yi, mais jigéen yoo xam ne ñu ngi leen di gis ci internet bi, ñuy wane seeni photo ci noo xamante ne nii yaakaaroon nañ ne mbon sax du dem ba egg foofu. Li ñu naan mbon gi dafa atteindre son paroxysme, yaakaaroon nañ ne du lu bon mën a am lu ñu dem ba suñu société egg foofu. Loolu itam ci ay jigéen yoo xam ne nii ñi ngi waajal Poroxaan, ñu fi tudd koo xam ne mooy Soxna Jaara Buso, ci valeur yi nga xam ne moom la daan incarné. Yaakaar naa ne ku ko waxoon ne ko loolu am na ci dëkk bu ñuy wax Sénégal, dina nekk gàcce ci ñun ñi nga xam ne génération bi nga xam ne moo fi des. Loolu lan nga koy gisee, soxna si?
Jërëjëf soxna Soda. Balaa may ñëw di répondre ci sa question, damay rafetlu bu baax exposé bi nga xam ne sëñ Maam Thierno def na ko fi léegi, ndax mbir balaa nga cee mën a wax, maa ngi la koy wax avant ñuy commencer émission bi, nee naa la mbir balaa nga cee mën a wax da nga koy xam. Tey boo jógee di fustiger dara te yow loolu xamoo ko, suivre ko ba xam ñay doon promoteur ya, xam nu muy jaare, xam lañ ca jublu, doo ko xam. Évoqué na fi ay feuilleton yu bëri, évoqué na fi ay émission, xëy na nit mën na koo dégg sax daane nu mu def ba xam loolu yëpp, kon xëy na moom tam da koy suivre wala nangam. Waaye mbir boo ca bëggee wax, muy lu baax muy lu safaanu, boo ca bëggee wax mën cee yar nit ñi, faaw nga koy suivre ba xam mbir mi fu mu jóge, nu mu demee ak ña koy def luñ ca jublu. Te loolu boo ko toppul doo ko mën a xam. Kon may rafetlu bu baax intérêt boobu nga xam ne def na ko ci mbir yi nga xam ne moom war na cee mën a yeddaate. Yeddaate pas ñu ciy jublu, mais mu doon loo xam ne dañ koy moytu, ndax moytul nangam rek buñ la waxul la tax nga war koo mën a moytu doo ko xam. Te ki la naan moytul tam bu gëstuwul ba sori ca du ca mën a xam. Kon may rafetlu bu baax explication détaillée boobu nga xam ne indi na ko ci. Leneen li nga wax mu jëm ci soxna yi nag, man mbir yooyu moom daf ma choqué lool sax bu baax. Li tax mu choqué ma, jëf ja moom xëy na man damay yàgg di wax, xëy na à chaque fois war naa ciy jéglu ci ay célébrité ak nangam, mais dama naan yenn média yi, yenn rajo yi, nit koo ci dégg Wala nit koo ci gis, même boo ko xamul, xamoo fam askanoo, musoo gis ku ko xam sax, defal ndànk ci moom. Ndax souvent dañuy gis ni yenn rôle yi, yenn mbir yi, ñi koy def ñëpp benn suite bi, benn fin bi la ñuy am. Dañuy toog ba mu yàgg nga dégg leen ci loo xam ni naka sudul noonu la, dégg leen ci lu safaanu. Seeni morom bu ñu defee lu safaanu, ñooñe di toog di leen ko weddil, bu ëllëgee ñooñee la ñuy lim ca mbir moomee. Kon mu mel ni daanaka ñoom ñëpp ñoo bokk jëfin, xëy na ñii seen yos daa feeñ, ñële seen yos feeñul. Loolu lu muy indi, li muy indi mooy soxna yi nga xam ne jamono yi ci biir 2016 bi dégg nañ leen ci, du kenn du ñaar, bëri nañ. Mais loo seetluwaat, bis bu nekk ñoom la ñuy woo ci télé bi di leen wax loo, bis bu nekk ñoom la ñuy woo ci rajo bi di leen wax loo. Pour lan? Pour wan leen ni lool noonu ngeen def ba ñëpp ŋàbb leen ci, du seeni faute. Nit a leen tooñ, daal di leen di génne, teg leen ci marché bi ba ñëpp am ci yéen yoon, te waaye loolu noonu du seen faute. Te defe naa ni jëf yooyu ñu def, jëf gënu koo ñaaw. Man dama leen di ñaanal à chaque fois, dama naan ñii de bu fekkee amaguñ ay tuut tànk, ah neew ma nit war naa ñaan suñu borom bañ a am tuut tànk de, waaye ñii war nañ koo def. Ndax jëf yi ñu def ba àdduna yëpp teg ci seen bët, ñii bés bu ñu amee seeni waajur a ngi souffrir, ndax jur nañ leen ba pare xamatuñ nu ñu leen di def. Mais bés bu ñu amee ay tuut tànk, ñu dëkk ci dëkk bi, war fee màgg, ñu naan la sa yaay fi defoon lii, sa waajuru jigéen moo fi defoon lii wala moo fi waxoon lee, dina doon gàcce lool ci ñoom. Ndax waajur yi mel na na muy mel ba pare, waaye doom ji ngay jur xamoo lu muy doon ëllëg, xamoo lan lay aspirer à devenir demain. Ndax mën ngaa doon nit ku safaanu, jur doom muy yóotu loo xam ne li gor ñëpp war a yóotu moom mu koy yóotu, te ndeysaan du sa mës a jot. Lu tax du sa mës a jot mooy enquête de moralité rek ku ko def doo ko nawloo ba koy def soxna. Fu mu yootub liggéey, bu ñu defee enquête de moralité dañ naan yii kii moom jarta dugg, bàyyi leen ko fee. Ndax maanaam comme ni ko sëñ Maam Thierno waxoon sànq, askan dafa doon lu am solo. Te nit ku nekk bu la say waajur dimbalee ba jur la ci farataak sunna, war ngaa sàmm sa bopp, rawatina mu doon jigéen. Ndax nettali dafa doon lu garaaw, bu dee wax rek sax ñu mën ne ah kii koy wax kat wax na dëgg wala waxul dëgg. Mais technologie bi toll na foo xam ne soxna Soda, loo ci xas ba dugal jeex na. Boo foogee ni nit ñi fàtte nañ sax, 50 ans ci kanam mën nañoo indiwaat image yooyu mu tege ci sa kanamu njaboot, tege ci sa kanami xarit, tege ci sa kanami waajur, gàcce googu di continuer. Moo tax à chaque fois ñun soxna yi surtout lu ñuy def war nañ koo seet. Nga doon ndaw doon mag, col gu yiwadi gi yiw telewu la rafet, yiwadi taxut a rafet, déedéet. Te foog naa ni soxna am na leneen loo war a njëkk a mën a sàkku ci sa jëmm lu dul taar bi nga xam ne nit ñi moom la ñuy xool. Mooy lan? Dëppoog li suñu borom santaane. Ndax defe naa ni moo ñu fi indi te moo ñuy jëlaat, ak fu ñu mënti jaar rek moomeelu suñu borom lañ. Kon defe naa ni ki la moom lu ko neex mu def ci yow, yow it war ngaa mën a fexe jublu ca moom, fam la xolloo, def lam la defloo, wax lam la waxloo. Te suñ borom bind na alxuraan wàccee ñu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ay addis, Sëriñ Touba li mu bind kenn xamul nu mu toll. Te lenn lu nekk rek boo ko yëndoo ab yar nga ciy gis, yar ci ndaw ñi, yar ci mag ñi, yar ci soxna yi, yar ci góor yàlla yi. Kon kenn warta mën a jaaxle fa nga xamee ni fa ngay xoole yow nan nga mën a doxale sa àdduna ba kenn du la sikk, ba kenn du la ŋàññi, ba tamit sa njaboot doo taqal dara loo xam ne ci seen der. Bu ëllëgee ñoom dinañ la xool yow mii seen waajur, mere la wala ñu jéppi la. Ndax loolu kat buñ ko defee dana leen lor, ndax comme niñ koy waxee waajur doj la, dañ koy faral di wax. Waaye am na yenn waajur yoo xam ni léeg-léeg di nga toog xalaataat ne ñii na ma yàlla baal lu leen seen njaboot def dagan na, ndax maanaam tilimal nañ seen askan, tilimal nañ seen njaboot, tax nañ ba ñooñu mënuñoo tekki dara ci seeni biiri morom, tax nañ ba mënuñoo defar dara ci seen àdduna. Lu ko waral jëf wala wax joo xam ne seeni waajur jëfoon nañ ko wala ñu waxoon ko. Moo tax war nañoo xool bu baax fi ñuy teg suñu tànk, war nañoo xool bu baax li ñuy def ak li ñuy wax, rawatina ñun soxnay soxna Soda.
Macha allah, soxna Fatmata, dafa mel ne fi mu ñëwee moom am na solo lool ci ni mu indee xale yu jigéen yooyu liñ leen di gis ci société bi, waaye rawatina ñuy def loo xamante ni xëy na yaakaaroon na xel sax daanaka bu koy xalaat dina tiit, waxuñu la ak ñu koy gis ci internet bi ñu koy wasaare. Waaye itam lim di firndeel li mu wax léegi rek, ñooñu di def ñaawteef yooyu du mat sax semaine nga gisaat leen ci télé yi ñuy fecce kaw wax ak di wanewu, nga xam ne yow ci sa bopp da ngay yéemu ci sa borom. Keroog rek Ki nga xam ne ñu ngi koy mbamb ci Sénégal te mbamb yi pareegul. Maa ngi koy seetaan ci benn télé ba ki ko invité woon naan ko: "Je suis fière de toi, yaa ngi def fierté toute une nation." Man damaa waaru man ci àdduna bés boobu, xam ne Sénégal moom yàqu na te di koy defari moom yaakaar daanaka du mës a yomb. Xam naa ñu dem xool seen rubrique femme du mois, ndax chaque mois rek dañuy xool benn jigéen boo xamante ni jàmbaare nañ. Tey ñu leen di xoolal Soxna Binta Diop, mi ngi foofu ci États-Unis, defar ñu vidéo bi, envoyé ñu ko. Tey moo nar a nekk suñu femme du mois, ñu xool ko dellu si waat.
Asalaamaaleykum Soxna Binta.
Waaleykum salaam wa rahmatulah soxna si.
Ñu ngi lay ziyaara lu bari, di la dalal.
Yal na Yàlla nangu ziyaar.
Tey nag waa appartement des Vertueuses ñoo fi ñëwoon ànd ceeg Soxna Soda Fall.
Alhamdulilah.
Soxna Binta, kan mooy Soxna Binta rek nga leeralal ñu ko.
Waaw, maa ngi rafetlu bu baax seen teewaay, di rafetlu émission bi, di kontaan lool ci invitation bi. Appartement des Vertueuses nekk na vraiment émission bu am solo buy jariñ jigéen yu bari, rawatina jigéenu murit bi. Donc damay kontaan si bu ngeen ma dalalee, alhamdulilah. Soxna Binta nag moom, xam naa ne li ci jiitu mooy taalibe Sëñ Saaliw la, wax dëgg Yàlla, di murit. Lig di nekk fii Amérique, ma nekk présidente CEO compagnie bu ñuy wax JCBS Global, muy compagnie boo xam ni ci wàllu immigration lay yëngu ak lépp loo xamante ni moom mooy rafetal nekkinu immigré bi fii si New York ak Amérique wërngal képp.
Soxna Binta, ñu ngi lay rafetlu. Léegi leeralal ñu sa circuit scolaire.
Sama circuit scolaire, waaw, macha Allah, alhamdulilah. Man maa ngi jàngee Sénégal, lycée bu ñuy wax LPA, lycée Parcelles Assainies. Fa laa nekkoon, am fa sama bac, door yi ñëw fii nag jàngee lycée université bu ñuy wax Winthrop University, mu nekk South Carolina. Fa laa nekkoon, jàng fa science politique, healthcare management, français ak espagnol. Donc moom mooy li ma fa jëlee. Donc bi ma fi jógee tamit ci laay door a def yeneen lu mel ni ay formation scolaire, li ñuy wax formation pour mën a nekk préparatrice et advisor ci wàllu impôt fii ci Amérique. Donc mu nekk loo xamante ni bokk na ci sama liggéey tamit. Mais aussi def naa yeneen formation yu bari, lu mel ni interprétariat légal fii nii ci Amérique, mais aussi paralegal studies, maanaam li nga xamante ni moom mooy jàppale nit ñi ci wàllu loi ak yeneen yu sew sewaan yoo xamante ni ki ni dañ koy def rek pour mën a sàmmonteeg tolluwaay yi ñu war a def ci liggéey bi ñu war a def.
Macha Allah. Soxna Binta, noo def ba ñëw fii?
Ah, donc pour ñëw fii nag, jàng moom fi indi woon, comme ni ma ko waxee. Vraiment may remercier samay parents bu baax, sama papa ak sama yaay, ndax ñoom ñoo ma encouragé pour ma mën a ñëw fii jàng si. Donc ma def ko nag comme ni ko ñëpp di defee. Je lance un appel par l'occasion, mooy jaar ci yoon bu normal bi, mooy maanaam dem ñaani visa, toppatoo say dossier, lépp jaar yoon, nga def ko, wakkilu si Yàlla, Yàlla may la visa, nga ñëw jàng si. Te boo ñëwee itam nga respecté normes yi taxoon nga ñëw, muy jàng bi, nga def ko. Donc noonu laa fi ñëwee.
Macha Allah. Naka nga def ba egsi fi nga egsi tey?
Yombul nag, yombul woon, mais résilience, résilience, am jom, mais aussi gëm sa bopp te xam ni li ngay def ala kulli xaal, Yàlla bind na ko ba pare. Yow yaay nangu rek nekk ci rythme boobu, Yàlla fekk la ci. Donc ni ma def moom mooy jàng rek. Ni ma def moom mooy li ma sam papa waxoon bi may ñëw, mu ni ma: boo demee Amérique, loo fay mënti def, def ko ni ko gor di defee ak ni ko jullit di defee. Maanaam bu ñu la tëjalee buntu, nga fëggaat, buñ ko tëjaatee nga fëggaat, buñ ko tëjaatee nga fëggaat, buñ ko tëjaatee nga fëggaat, ba keroog ñu koy ubbi.
Macha
Donc xam naa ni loolu moom mooy résilience bi nga xamante ni moom lay wax toujours. Di nga am nag ay quelques problèmes ci biir, parce que du ñëpp ñoo lay nangu, rawatina boo yoree kol. Mais ni ngay def rek mooy wàkkirlu ne tawakkaltu alallah, gëm sëñ bi, gëm ne murit nga, te loo amul nga muñ ko, waaye tamit lu la Yàlla may rek nga jël ko, fonk ko te jàppe ko sa fukki loxo ba mu xam ni yëg nga ko, mu jël loolu dolliwaat la.
Soxna Binta, naka ngay concilier sa vie professionnelle ak sa vie familiale?
Waaw, loolu c'est une très bonne question, parce que xam naa ni liggéey bi may liggéey, surtout que bi ma nekkee ci campagne bi ak campagne présidentielle bi fii, boole ko ak di lijjanti wàllu immigré yi, vraiment yombul, yombul nga mën a toppatoo ay problème mu nit ñu bari, surtout problème social nit ñi, pare nag war cee am njaboot. Waaye loolu ni ma koy defee rek moom mooy tënku ci diine, tënku ci islam, ndax islam daf lay wax ne la yow jigéen, sa premier rôle moom mooy nga doon yaay, nga doon soxna. Donc loolu tamit ni ngay mën a def moom mooy focus ci ñoom, ci temps bi nga xamante ni moom ngay am sa kër, nga jox leen ko à 100%. Di nga liggéey nag ngir doomu aadama yi, waaye bu boobaa day doon pàcc ci sa vie.
Looy jël jox ko doomu aadama yi te yem ci loolu kese. Waaye tamit nga def ko vraiment ak dimbal ak jàppale bi nga xamante ni sa borom kër moom lay def si yow. Donc je pense que loolu moo lay permettre nga mën a am balance boobu. Waaye tamit lu ci nekk rek dafa am wàll. Bis boo nekkee ci mbedd mi wala nga nekk ci sa bureau wala nga nekk ci dans le monde politique, li ngay def foofu maanaam da nga koy tënk ci ay waxtu yu néew. Waaye boo ci paree tamit, bis boo nekkee sa biir kër, nga doon yaay, doon soxna, doon wax dëgg Yàlla mag, doon lépp rek loo xamante ni ñoom moom la ñu soxla ci yow, te nga assumer ko à 100 %. Donc je pense que balance boobu am na solo torop.
Soxna Binta, nekk bitim réew ndax yomb na?
Waaw soxna si, nekk bitim réew yomb na, yombul. Yomb na ci bu dee waajtaay bi nga war a am, am nga ko. Maanaam comme li ma lay wax rek, ñun ay jigéenu murit lañ, te li neex ci murit mooy Sëñ Tuubaa dalay sas, dalay yàpp bu baax sax, ba nga xamante ne tey jii boo ñëwee Amérique day yomb si yow, ndax ñoom li leen di fitnaal lu bari, liy fitnaal jigéen, maanaam colin wala àdduna wala lu bari, yow du fitna boobu du la jàpp yow, ndax xëy na Sëñ Tuubaa am na lu mu la fa remplacer. Waaye tamit yombul, parce que bis boo demee tamit ba assumer yow murit bi doon ci yow, nga assumer jigéenu jullit bi nga doon, seytaane dafay taxaw, yeneen nit ñi nga xamante ni loolu intéressé wu leen dañuy taxaw bëgg la nasaxal. Donc yow ni ngay def moom mooy nga wakkirlu ci Yàlla, mais tamit nga nangu xeex boobu vraiment rek, ànd ci ak fit, te tamit ànd ci ak say mbokki taalibe, Yàlla dimbale la nga jàll ci. Donc je pense que balance la, waaye nag li ci neex moo ëpp li ci naqari. Donc je pense que lu yomb la.
Kontaan nañ ci dégg loolu. Waaw soxna Binta, ak diina ji nu mu tumurankee moment bi, lan mooy défi femme voilée yi nekk extérieur?
Waaw, défi femme voilée yi nekk extérieur, je pense que moom mooy oser d'être unique sans pour autant avoir de demander pardon. Je pense que loolu moom mooy li may wax, mooy nga oser doon jullit, nga oser nangu ne man doomu jullit laa, jigéenu jullit laa, lii lañ ma sant ma def ko, dama koy def te duma ci baalu àq, te duma ci ragal, te duma ci tiit. Donc loolu moom mooy défi bi. Alhamdulilah, léegi bari na ñoo xam ñu ngi assumer loolu, ndax amoon na jamono nit ñi dañ daan rocc seen fulaar pour dem liggéeyi. Gis naa ba tàyyi nit ñoo xamante ni dañuy muuru, mais buñ demee di liggéey duñ ko rocci, duñu muuru. Je pense que man mii dal na ma fi, ñàkk naa liggéey ba tàyyi parce que sama fulaar bi, waaye dama wakkirlu, nangu ndogalu Yàlla si man. Moo ma, au contraire, loolu moo ma encouragé ba tey jii ma nekk présidente compagnie boo xam ni maa ko créer sama bopp. Donc défi bi mooy nga oser nekk une femme voilée, di sol sa yére, di génn, di julli heure waxtu julli bu jotee, liggéey boo xamante ne que ni méngoowul ak sa culture, sa tradition, nga nangu ko te bañ ko, nga bañ ko te bañ ci am sans arrière-pensée. Je pense que mooy défi bi. Waaye une fois que nga relever ko, buntu xéewal bu rëy la si yow, doon buntu xéewal ci sa njaboot aussi.
Macha Allah. Soxna Binta, ban message ngay lancer aux jeunes, plus particulièrement aux femmes qui suivent l'exemple de Soxna Diarra Bousso?
Alhamdulilah, message bi may lancer jeunes yi mooy ñu sàkku xam-xam. Je pense que tey jii, surtout que ñun murit nekk nañ ñoo xamante ni ki ni alhamdulilah, Yàlla dimbale nañu si xam-xam bu yéeme, bu yéeme, boo xamante ni sëñ bu mag bi bàyyil nañu ko fi, Sëñ Tuubaa. Tey jii jigéen tey ji bokk na ci li ñu gën a dimbale pour ñu nekk ay jigéen fii yu successful, maanaam yoo xamante ni wax dëgg Yàlla sant nañ Yàlla ci li ñu Yàlla defal. Li ñu ko dimbalee mooy jawaabu Penda Diop. Yàlla jaarale ñu, boole ñu ak sëñ bu mag bi. Sëñ Tuubaa bind jawaabu Penda Diop, bàyyil ñu ko fi, wan ñu ni nga war a doon yow boo doonee jigéen. Waaye tamit lu mel ni Sindiidi, muy xasida boo xamante ni tey ji boo jaaxlee, boo ko liiree, dina la may wéeruwaay, dina la may protection bi nga xamante ni moom nga soxla. Boo ñëwee fii nag, da ngay gis ne xam-xam bi bari na. Wax dëgg Yàlla, neex na fii pour nga doon fi jullit, parce que information yi bari na, xeet bu nekk ngay dajeel. Waaye boo xamul Sëñ Tuubaa, da ngay gaaw ak day neex pour ñu kafaale la, yóbbuwaale la. Donc li ci am solo moom mooy yow mi nga xamante ni yaay jeune, xamal sëñ bi, xamal mbindu sëñ bi. Am na solo trop, xaside yi ñu koy xam di ko jàng, ndax tey ji boo génnee ba ñëw lu mel ne Amérique, bu la chia bi waxee, yow di nga xam fooy teg sa tànk. Bu la xanaa fi waxee, di nga xam fooy teg sa tànk. Waa anbaali buñ la waxee, di nga xam fooy teg sa tànk. Waa wahabiya buñ la waxee, di nga xam fooy teg sa tànk. Loolu nag li la koy may rek mooy xam-xam. Donc sama message ci jeunes yi loolu la, mooy ñu sàkku xam-xam. Bu jëmee nag ci wàllu soxna yi, plus particulièrement ñi nga xamante ni ñoom ñoo jël Soxna Jaara vraiment def ko royukaay, alhamdulilah, ñooñu moom sama message ci ñoom mooy ñu takku, gën a takk seen digg, gën a présente dans la société africaine, Et global en général, parce que damay wax ne jigéen bu defaroo ba ay jikkoom rafet, bu soloo ba ni islam bëgg mu mel, mel na ko, li ci des mooy mu génn ci société bi, defar une bonne famille, defar une bonne communauté, taxaw nag représenter islam. Ndax ñun moom vraiment dañoo jekk lool ci de représenter islam. Boo xoolee ci Hind, xool ko ci Hajara, xool ko ci jigéen yu bari yoo xamante ni ñoom ñoo nekk rek ak soxna Aïcha, Khadija, ñoom ñëpp da ngay gis ne Yàlla am na fu mu ñu féete, am na fu mu ñu féetale. Donc ñu jëlaat rôle boobu, gën ko assumer rek, te xam ni fépp foo xamante ni ñu ngi fay waxal nit rek, ñun war nañ fa mën a taxaw, incha Allah.
Macha Allah, soxna Binta, ñu ngi lay jaajëfal lu bëri, di la rafetlu, di la ñaanal jàmm. Waa appartement des Vertueuses ñoo fi ñëwoon ànd ak soxna Soda Fall ak team. Xam naa ba beneen yoon, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Merci beaucoup, vraiment kontaan nañ lool, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal yàlla na émission bi gën a dem kanam, waaye tamit yàlla na Yàlla sàmm leen, lépp lu ngeen ci liggéey yàlla na leen ko Yàlla nangul bi jaay Cheikh Salim Mbacké. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, di jaajëfal bu baax a baax soxna Binta. Gis ngeen ko, macha Allah, ci leeral yeeg fi nga xam ne jaar na fa ba egsi fi mu egsi, nekk foofu ci Nations Unies di def liggéey bu am solo nag ci YouTube bi ñuy gis ay vidéo yi muy dugg di waxtaan ak soxna yi di murit saa def, ñu koy ziar bu baax a baax. Waaye di ñëw ci soxna sëñ Maam Thierno rek, ci li nga xamante ni dégg nga ko, ñu yaatal ko fi boobu ba tey, ñëwaat ci xale yi jigéen ñi, ñaawteef yooyu ñuy def, waaye internet bi itam, technologie, ndax Albert Einstein doon na wax ne bu ñu demee ba technologie weesu capacité être humain rek, dinañ gis ay nit ñoo xam ne bàyyi ma sax ñoo leen di gën. Xëy na noonu lañ koy tekkee ci wolof, ci niñ koy jéem, waaye mu mel ne wasaare mbon mbon gi dafa yaatu ci site internet yi. Des fois da nga koy gis, da nga naan site bi moom dama koy sax daal di bloqué, ndax duñ la woon dara lu la amal njëriñ. Nit def na dara, ñu gaaw yuuxu ko, donte liñ naan ki def ñaawteef ga moom bon naa bon a bon, waaye site ba koy wasaare ba ñëpp di ci jotit moom deful lu baax, ndax donte suturaal doomu aadama yaakaar naa ne am na place bu am solo ci diine, donte kooka moom la muy def mook Yàlla la, boo ci tegee sa bët war nga koo mën a nëbb ba ñeneen ñi duñ ci jot itam.
Waaw, jërëjëf soxna Soda. Xam naa pour jeexal rek mooy li ma doon wax léegi rek, maanaam man damaa jàpp ni état bi dafa am responsabilité bu rëy ci biir société bi, te loolu daa mel ni bàyyiwu ko xel. Mooy li ma doon junj léegi, bari na luy am ci télévision yi, état dafa mel ni intérêt boppam ci ñu faluwaat, ci ñu def nangam, moom lañ gën a jiital ka fexe ba maanaam éducation jaar yoon. Te loolu mooy li njëkk ci wàllu ci réew mi. Defe naa mooy ñu fexe ba ndaw ñi nga xamee ni ñoo war a ñëw ëllëg am yar ak yar bu baax boo xam ni dana tax bu ëllëgee sunu dëkk du bëri ay yi ñu doon wax ni ay rey, du bëri yenn jikko yu ñaaw yi. Te loolu liggéey am na liggéey bu rëy rëy bu ci état bi war a def, ndax yenn site internet yi ak nangam, état tey ñi ngi wax ñi nga xamee ni ñoo yor wàllu image yi génn ci télé bi ak yenn yi. Am na yeneen ñeneen ñoo xam ne waroon nañoo saytu wàllu lépp lu dëppoowut ak éducation ci di ko arrêté, ndax yooyu nga wax, image yi nga xamee ne moom nga wax ci jigéen ñi, am na yeneen ñu ko gën a garaaw. Xëy na loolu lu ko gën a garaaw amul, waaye am na yeneen yoo xam ne sax boo ko tuddee jàngale lay far nekk, ndax am ñu ko xamutoon dañ naan ndekete loolu am na ba maanaam bu fekkee nit ñu ku bëggul lu baax la, mën naa am sax mu àgg ci kon di ko def. Te loolu moo tax du jar tudd. Waaye li am mooy internet moom tax na léegi nit ñi mbon dafa mel ni ci lañ ko gën a yombale, ndax léegi internet bi façon mbon bu nekk am, sëñ bi. Loolu moom moo tax da ngay boo nekkee ci internet bi mu yàgg da ngay jaaxle, ndax li ma doon wax léegi, tubaab bi dañoo jëmbat ci ñun sa diine wala sa pas-pas na nekk am mbubb mooy sol, waaye nag bu mu àgg sa xol. Kon ñu ngi lay sant bu baax ci jotaay bi, invité gi ñu ci invité, ñu ngi koy rafetlu bu baax, di rafetlu émission bi ndax am na solo lool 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 lool. Waaw, di sant bu baax ci kàddu yi nga xam ne soxna Fatimata mi yëkkati na ko, muy kàddu yu am solo. Di gërëm bu baax sëñ Mor mi nga xam ne moo féete ci wàllu caméra yi. Toujours dama koy wax, caméramanu Mafatihul Bichri yi, coono bi ñuy daj man dajuma ko, moo tax toujours ma leen di sant, leen gërëm. Di nuyu bu baax sëñ Mouhamed Fall, borom ziar daayira yi, sama xarit, ak mboolem équipe Mafatihul Bichri yëpp rek. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, sëñ Maam Thierno, yaakaar naa li ñu fi indi boobu ba tey temps bi dab nañu. Li ñuy def rek mooy tàggu mbokk téléspectateurs yi, waaye di la jaajëfal bu baax a baax, ndax cadre bi fi ñu toog yaakaar naa ne yow yaa ci jàpp ba mu yemb. Di la jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi, di jaajëfal ki nga xam ne mooy soxna Farmata Lo, nekk foofu ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Yitte yi bëri na lool, waaye ñu jox ko rek moom itam mu tàggatoo.
Jërëjëf soxna Soda, ñu ngi lay gërëm bu baax ci invitation bi, di gërëm tamit sëñ Maam Thierno mi nga xam ne moom lañ bokkaloon plateau bi. Xanaa li may tëjee rek mooy di jox yóbbal soxna yi nga xam ne ñoo jëm Poroxaan, ndax ñi ngi waajal màggaluk Maam Jaara gi. Di leen wax rek nañ ànd ak yiw, nañ ànd ak sell, te nañ ànd ak maandu, te tam nañ ànd ak passeef. Buñ fa demee tamit nañ jàpp ne dëkkub soxna Jaara la, def fa wax fa la bëgg, mel melokaan wi nga xam ne moom lañ ñu jàngal ci moom, jànge fa loo xam ne tamit bu ñu ñibbisee ku tegu woon ci yoon da nga gën a tegu ci yoon, ku nekkul woon ci yoon it bés booba ak jëf jooja dana tax nga suñu borom teg la ci yoon woo xam ne macha Allah di nga doon soxna, doon tamit royuwaay woo xam ne dinañ la mën a xoole soxna Jaara. Naam sax mënuñoo jëf ba egg ca moom, wala mënuñoo def nenn ba xam ne mel nañ ni nga xam ne noonu lañ koy déggee, waaye saa su ne rek nañuy jéem di góorgóorlu ci suñu bopp, di góorgóorlu ñi yor njaboot tam nañuy góorgóorlu ci seenu njaboot, rawatina njaboot gu jigéen gi, ndax jigéen moom école la. Jigéen su baaxee rek lépp baax, waaye bu safaan ba amee tamit suñu société rek moo ciy souffrir. Kon ñu ngi wax gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant sama sang bu baax bi nga xam ne mooy sama buntu ci kër Serigne Touba, muy Serigne Saliou Mbacke Daaru Salaam, di ko ñaanal lépp lu mu bëgg ci taalibeem yi rek yal na ko suñ borom mottalil. Di ko sant, di ko gërëm bu baax lool ci tawféex gi nga xam ne defal ñu ko ba maanaam ñuy jéem a góorgóorlu saa su ne ci yoonu lislaam, ci yoonu Serigne Touba. Di la sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal tamit émission bi fépp foo bëgg mu egg fa yal na ko fa suñ borom eggale ci barke borom Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah soxna Fatmata, yaakaar naa bëgg nañ bu baax a baax tey ci ni ngeen ñëwee ci invitation bi ak pertinence bi ngeen xam ne abordé ngeen ko, thème yi nga xam ne jël nañ ko fi muy sëñ Maam Thierno ak yow soxna Fatmata Lo. Di la remercier bu baax a baax, di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne ni ñoo ngi bàyyi xel Mafatihul Bichri International, di ziar sëñ Mor ci cadrage bi, di nuyu Serigne Mouhamed Fall suñu xarit homme du mois si li nga xam ne boobu ba tey mi ngi toog di assister émission bi, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñuy seetaan à travers Mafatihul Bichri International, di leen jaajëfal bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.